Dikkati naa julit yee chrétien yee warandoo ci réew mi. Yéen kaayib des média bi naan maan yemoog réew mi la Yàlla xam doy na. Situation koom gi catastrophique ba maar de Italie. Njëg yi daal di cher, daal di tàmbali feeñ nag ci koor gi. Njëg yi di yéeg di feeñ nag ci lees dundee wala lees dogee. Yéen kaayib des média bi mel ni ku naan maan mbaa yéen a ngay lekk fruit, ndax nag kilo yi dafa tëb tëb goo xam ne jéggi na dayoo. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu transitaire yi day ca port autonome bu Ndakaaru ñu ngay dund loo xam ne miti na wala. Abdoulaye Lo ne la ANDS wax dafa méngoo ak li am ci port autonome bu Ndakaaru yii. Ay activité nag ci port bi ñu ñaabar ñaabareeg moom yikki kay yóbbu ko ca Gambie. Pape Faye transporteur logistique la ne marchandise yooyee nga xam ni dañ koy contourner yóbbu bitim réew daal dinay ñàkkloo port bi 100 boo jël 20 ci activité am. La ñu aaye andi soble, andi it gerte daal dinay feeñ ci activité yi. Waaye tam navire de pêche bi Union européenne yi ñu aaye ñu débarqué it. Lii it yéen kaay bi naan man tension ah feeñ na ci port autonome bu Ndakaaru. Libération yéen kaay naan man coow la, coow la ma nga ca ay villa yoo xam ne dañ leen bëgg nangu nag, di ay bien yoo xam ne nguurug Sénégal moo ko yàgg moom. SOGEPA dugal loxoom ci fuqarti kay 54 ci ay boo yoo xam ne ci xayma 18 jàpp 99 la waroon am. Tabbal nañ ko géej ca Cité Faysal, tabbal ko géej ca Mermoz, tabbal ko géej ca Point E, waaye tabbal ko géej ca Fann Résidence. Ca Cité Faysal moom mbir maa nga soxal 40 ci ay villa yoo xam ne ci lu toll ci 99 la booye waroon am. Ay loyer yoo xam ne daanaka neexal la daal toll ci 10,002 ak 10,004. Xam nga villa yi nag naroon nañ ko jaay. Abdoulaye Diop, ministre des finances ci jamonoy Abdoulaye Wade, dëggoon ci tànkam. Am nag procédure boo xam ne yéen kaay bi naan maan SOGEPA lancé na ko ngir récupérer villa yi nga xam ne ci arrêté lañ ko jaayoon ay particulier. Am na ci villa boo xam ne moom mi ngi fii janook hôpital principal bu Ndakaaru, ña ngi ko jaayoon ab soxna soo xam ne ma nga bàyyeekoo bitim réew, jaayee ko ko 30 ci ay million. Ca saa si ma ni la soxna si dafa wëlbatiku jaayewaat villa bi 1 milliard. Yéen kaay bi naan man dañ koy nangu de. Le Quotidien, Le Quotidien naan ko nag lu mën a am, jàpp leen ni day cité Faysal daanaka ab cité la boo xam ne la mu làq buñ ko wëññee yuuxu daal dina jib boo moytuwul fuñ ko foogewul. Moom Le Quotidien, Le Quotidien naan man ña nga tàmbalee nangu villa yi ci réew mi, te yeneen ci ay résidence des na ko nangu gannaaw Faysal. Waaye tension a ña ngay wuññi loo xam ne ña ngay gësam loo xam ne maar day taali. Tribune yéen kaayib des média bi naan man 52 ci njaboot te cité Faysal boo moytuwul ñoom naan téppét génnee leen kay fa ñu dëkk. Alioune Tine ànduk njàqare ci mbir mi naan mesure bii dara justifié wu ko, illégal kay la def fa Yàllaahu. Le Témoin yéen kaay naan kon DG yi, ministre yi, magistrat yi bu leen yeboo waajal ndax dañ leen di génnee ci cité Faysal. Yéen kaay bi naan man coow li, coow li dey mesure yi day fexeeluñ ci ñenn ñu dul Ousmane Diagne, Maxime Jean Simon Ndiaye, Ousmane Ndiaye, Cheikh Issa Sall, Maguette Sène, Aliou Sall, Khoureychi Thiam, Kansoubali Ndiaye ak Abdoulaye Elimane Kane. Mbaa buñ ko lañ ba tee yéen kaay bi naan maan ca suuf laqul coowal politique ak lu mën a am. Yéen kaay bi naan maan bataille juridique moom mënu cee ñàkk. Libération yéen kaay naan maan booba Marème Faye Sall ma ngay fippu, ma nga naan nan nu jàpp ñun ñëpp ndax defuñu dara. Tribune yéen kaay naan maan mag ja sóora moom la nu aaye tukki ci aéroport international Blaise Diagne. Vox Populi naan maan ni ki démb lañ ko bloqué. Moom ministre bi dañ ne ko demal toog génnoo, mu ni leen lu ko waral, ñu naan kon autorité baa ko dogal ci yow, mu naan leen màkk laa jëm, waroon jaar France te ba nii gisuma benn procédure boo xam ne wala enquête buy nurool ne man maa suu tegu na sama ndoddu, tuumaa luñ ma lenn. Te bu dee ay coowal politique la, autorité bi dee dana souffrir, dana jàpp dënnam de ndax maa ngi ni coowu taxaw. Vox naan maan rakk jamarem fay ex première dame bu réewum Sénégal mer na naan buñ mënee nan nu jàpp ñun ñëpp. Ay weer ci ginnaaw sama yaay la ñu woolu woon, 9 weer a ngi nii ñi ngi lañ bët lépp Mansour, gisuñu dara ñu tere ko tukki, lépp nag ci toroxal ko ak lu mu mën a jar nag dinañ ni copp jàkkaarloog ñii ndax nag Yàlla ñëpp la fi nekkal. Suur soi naan maan ak lu mën a am Mansour gaa yaa nga naan kon toogal demoo. L'Observateur naan maan moo tax Marème Faye Sall mer na ba futtu, daanaka génnee keteme. L'Obs naan maan pôle judiciaire financier ba ñu dem ca moom Farba Ngom nag dugalaat na geneen caution. Requête ba nag ña ngi ko jagleel agent judiciaire état bu Sénégal. Ni ki démb la koy avocat Farba yónnee dossier 31 milliards yi. Lii la requête ba soxal di feem gu yees goo xam ne def nañ ko gannaaw caution bu njëkk boo xam ne dañ ko tàbbal géej. Moom maire bu Agnam nag di xaar rapportu médecin bu pavillon spécial ba ci ëllëgam. Jàpp gi ci réew mi, L'Enquête quotidien naan man dara gars yi dañuy boole yenn saay politique ak business. Sëy la goo xam ne faatu bakkat li ci ëpp ca lay mujjee, ci président Macky Sall ba ci président Diomaye Faye. Ay régime politique yoo xam ne ñooy tabax ay nit waaye.
Tam di leen seeyal ba maar day taal yi. Tahirou Sarr jaar na fi, Mamadane Sarr jaar na fi, Mamadou Pouye jaar na fi. Ay homme d'affaires sénégalais yoo xam ne seeni am am day daal di biiju, te lépp nag day dépendre ci nguur yi fii jaar. Atepa ak Serigne Mboup, yéen kaay bi naan maan ñooy raar ñi nga xam ne fa ñu samp woon jóguñu fa. Waa Grand Place naan maan waxtu woowu moom Omar Faye leeral askan wi day ma ngay naqarlu ay lobby yoo xam ne ma nga bàyyeekoo bitim réew ci jàpp Samuel Sarr bi. Moom Omar a nga naan bàyyi leen sàmm, ndax centrale ba mu taxawaloon ca Mbaaw ba tey bloqué nañ ko ci ay intérêt yoo xam ne bitim réew la bàyyeekoo, ay groupe de pression bàyyeekoo bitim réew ngir nëqal ko ci kaso bi. Te moo ne day centrale bu Mbaaw bi mën naa wàññi dëgg-dëgg sunu jëfandiku courant, waaye tal reesal sunu gafa. Le point ci naan maan waxtu woowu day réewum Sénégal ma ngay xaatim loo xam ni kees jàppe Maroc mënees na la indi fii ci réew mi lu toll ci 300 ci ay doomu réew mi. Yéen kaay bi naan maan ñang ca kasoog Maroc ba. Yéen kaay bi naan maan te convention bii mën naa tax ñu ñibbisiwaat ci réew mi. Les Échos yéen kaay naan kon 35 day sàkku nan ñoom ci boppam daar daar ñibbisiwaat ci réew mi. Sud Quotidien naan kon RIS ci wàllu justice ubbeeku na fa. L'info naan kon yaakaar it juddu ca. Laas naan maan waxtu woowu moom président Diomaye day war na amal audience ak waa UMS ay xaritam. Vox Populi naan kon regroupement bu boulanger yu réewum Sénégal, grève ga ñu amaloon fas yéene dakkal la ko mburu bi deltu nañ ci ginnaaw. Critique yéene kaay naan maan fi mu ne gouvernement ga nag dafa def carte sur table, wax ak syndicat yi naan leen xaalis amu fi, muñalante moo fi am. Syndicat yi nangul ko ne ko grève yi teg nañ ko ca suuf, waaye nag tension, ah, mbir yi nag mën naa dégee sa à tout moment, ndax syndicat yi ci boppam ñoo dul nangu takk seen biir ndax réew mi amul xaalis. Waxtu woowu nag ñu jël ay doomu réew mi di leen licencier ci anam woo xam ne jaarut yoon. Bu licenciement yi dakkul, yéene kaay bi naan maan boo moytul day yëngu-yëngu dina amati. Laas naan maan boobu 200 ci ay xale atu Yàlla sàkk recensé nañ leen ne dinañ am wopp ji di insuffisance rénale. Suba teel yéene kaay naan maan waxtu woowu ngir xeex woppu cancer, Sénégal day juróom ci physiciens médicaux dong la am. Métier ba reconnaître gun ko ci réew mi, bitim réew ngay dem ngir tàggatu ci, te ay soxna képp kottu ñoo koy def ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu ardo ñi nga ma nga garde à vue. Ngeen jàppit na ñang ca weeru koor, ay métier yu mittiwaay, rawatina bu koor dugg see, jàmbaar fàq tëdd yi di ko def diggante maçon waaye tam raxasum oto mi ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.